Nëb, ginnaaw bi ñu la nuyoo pare, ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi ak ñiy safoo Major TV.
Gannaaw ba ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, mag ak ndaw, góor ak jigéen, waaw.
Waaw, ñu bëgg a xam ki wax mooy kan.
Kii mooy Nëb Touré, l'enfant chéri de Parcelles, ku màggee Kër Massar.
Nëb, lan moo ko dugal si làmb? Màgg bëri la wala dafa judd fekk ngemb li ci kër gi?
Non, man moom daanaka man élève laa woon école bu ñu doon entraîné, ñu koy wax LPA Parcelles unité 11, fa laa doon jàngee ba xëy mbëri di entraîné foofu.
Comme ñan, yan mbër?
Ñoom Modou Lo, Baye Peul, Garga Mbossé, Laat Métraise, mbëru Rock Énergie yëpp daal, mbëru Parcelles yëpp, ay Moussa Dioum, waaw.
Kon fa la virus bi duggee.
Fa la ma virus bi duggee, may boot sama saak, su ma waree def cours sax damay daw.
Ah.
Billaahi wallaahi, ngir enterrement 4 heures laay dem, bu ma waree dugg 15 heures, kono Modou Lo laay toog ba 16 heures, ma jël seen ngemb indi ko école 11, xaar leen ñu entraîné ba pare, ma delluwaat seen yëpp.
Kon su ma déggee sax, làmb ji virus la si yow.
Virus la si man, xaw ma lu ma si dugal nag ba nii may waxe yow nii, aw ma maam buy bëre, aw ma ndijaay, aw ma pap.
Fan nga njëkk a takkee ngemb si mbapat?
Man fu ma njëkkee takk mbapat, maa ngi takk la 2008 su ma juumul.
2000 fan?
2009 Cambérène.
Cambérène.
Xeer bi fu mu nekk noonu.
Combat nommé la wala mbapat tournoi?
Combat nommé, maag benn booy laat bu bëre démb.
Laat ban?
Tam bëre deuxième combat bi démb arène nationale.
Waaw.
Moom laa njëkk a daan mbapat.
Laat benn.
Waaw. Bi dugg Assane.
Nga jógee sa deuxième combat mbapat.
Deuxième combat ma bëre terrain église, Xaadim Fall moo ko tëggoon.
Terrain église bële.
Waaw.
Yaakaar.
Maag Oligan si numéro 2 bu Dalifort.
Dalifort.
Waaw.
Tey jii si mbapat, mën nga ñëw wax ñi la daan, ñoo xam ne yaa ngi leen gis si arène bi ñuy prouvé, wala yow ñoo xam ne daan nga leen te gis nga leen si arène bi ñuy prouvé?
Ñi ma daan mbapat bari na, ñoo xam ne man ñi ma gis, man ñoo xam ne man ñoo ma daan mbapat.
Nga gis leen si arène bi ñuy prouvé.
Gisaguma leen si arène bi boog. Waaw.
Yow ñoo xam ne ñoo leen daan.
Man ñi ma daan booy bari, su ma leen wax dëgg, kii Franc mi.
Franc man?
Franc men.
Un wala deux?
Franc bu Parcelle mbooloo. Tam nekk léegi si Papa Sow.
Emile François Gomis.
Waaw.
Da nga kaa daan?
2008 laa ko daan.
Fan?
2009 école unité 8, Baye Pël moo doon bëri grand combat bi ak Tafa Junior ak Papa Sow.
Nga daan Franc.
Waaw.
Du léegi.
Booy bu dëkk jàmm gën, nu mu tudd?
Booy ba?
Mbay Xaddaa.
Mbay Xadaa benn.
2015 dañ bëri si laa bàyyi bëri mbapat, dañ ne xaas ma bëtt ko wër ko ndoom, booy yàq laa ba trompeur mi woon si làmb ja.
Loolu fan la woon?
Talimaam Jaara.
Kon daan nga Mbay Xadaa, daan nga Franc.
Waaw, Mbay Xadaa dama ko jekk mu ñu yàq làmb ji.
Waaye sa diggante ak Franc daa gën a Franc na ko daane.
Franc dafa ma wër ndoom, ma bravo la ko nii.
Mu dellu si.
Waaw.
Mais Nëb, lan moo ko dugal si arène?
Arène.
Combat arène yaakaar la woon. Comme moo tëggoon.
Man la 25 mai 2017 laa bëri arène.
Yaakaar.
Sambay moo ko tëggoon, maag Baye Ndere bu Lamsaar.
Ku daan?
Man maa ko dóor mu daanu.
Sa deuxième combat arène?
Sama deuxième combat maag Caatu Fora.
Ku daan?
Moom moo ma daan.
Ba tey yaa ngi Lamsaar.
Waaw, génn ma fa ba Du ma fa génn.
Ba tey génn goo Lamsaar. Këpp nga seen reer, këpp nañ seen reer.
Billaay wallaay.
Sa troisième combat?
Maag Buusita.
Mu këpp sa reer.
Waaw.
Sa quatrième combat?
Maag Caatu Rëbës.
Mu këpp sa reer.
Waaw.
Problème yaa ngi démarré nag.
Waaw.
Sa cinquième combat?
Ma toog 2 ans. Avance bu ma jox ma bañ.
Ndax lan?
Boobu dama toogoon nekk sam bopp. Ndax dañ naan dégg naa mag jox ñu ne tekk du ñàkk xam de, waaye xam-xam la.
Da lay wan sa yoon.
Waaw. Taxul ma bàyyi sam bopp, maa ngi génn di mbapat di jàpp sam bopp.
Bi la Caatu Rëbës daane, fan nga demaat?
Ba ma Caatu Rëbës daane, après si laa bëre ak Liiru Jaan bu Ngor le 13 février bi. Waaw.
Sa diggante Liiru Njaay, coow li bari, da ngaa sumeeku sumeeku.
Waaw.
Ñu ne Liiru xanaa bi muy jël ki yëgu.
Yëg na ko de, waaye dañoo ba mu may jël gisuma woon moom. Ndax daa foogoon ba may bëre Caatu Rëbës na ma meloon ak mbëri psychologiquement bu ñuy def seen bopp. Mbër bu de daanoo daanuwaat rek day bàyyi boppam. Te mbër man lu ma gëm mooy man sax sama wàllu bopp, man du ma ànd ak koo xam ne day daan.
Koy àndal?
Du ma ànd ak koo xam ne day daan. Comme mbër buy daan rek.
Di dem.
Boo ànd ak moom, loo ko wax day foog da nga kaa soxoree. Waaye mbër bu bëree daan daanuwaat, loo ko wax dina xam ne kii daf ma yéene moo tax ma koy wax. Waaw.
Fi ñu toll nii sa diggante Liiru Jaan, Lii dafa doon coppe tànk nga daw yokk.
Xam na man billaahi wallaahi gars yi dañuy wax naan ay Modou Lo bëre, waaye man maa bëreegul man. Lu ma mbapat arène gu ma ko. Combat nommé 71 combat laa si bëre.
71.
71 combat nommé laa la, combat benn benn benn. Sept défaites laa si am.
Kan kan la si daal?
Man si ñu ma jàpp. Sonatel bu parce bu Birahim Ndiaye.
Birame Ndiaye.
Oligans numéro 2 bu Dalifort.
Dalifort.
Ñeneen ñi sax fàtte naa leen. Billaahi wallaahi taala.
71.
71 combat nommé. Musuma match nul.
Arène nga def ñaata combat?
Arène fii Dakar bëri naa cinq combats.
Waaw. Ñaata victoire?
Am naa fi deux victoires, trois défaites, waaw.
Trois défaites. Àll bi da nga cee bëree?
Diourbel laa bëri trois combats.
Diourbel.
Waaw.
Yaa kan ak kan nga fa bëre?
Cité Diourbel, Cité bu numéro 2 bu Diourbel.
Bu Diourbel.
Waaw.
Waaw.
Di 10 tonnes. Xam nga ko tudd ak doomu Mbàkke Junior.
Waaw. Mos ngaa laal Hercule bu Diourbel?
Non, dañ doon kii yoon de man Diourbel saa Tuubaa moom fa doon yóbbu. Di ko nuyuwaale à passage sax, sama grand bu baax la.
Fi toll nii nag ñu jëm na si nga jëm si bés.
Waaw.
Diggante xale bi nga xam ne l'homme des plus kaawale lañ ko tuddee.
Waaw.
Kum dóor nga daanu.
Non.
L'homme des plus kaawale kum dóor nga daanu.
Kooku dóoru fi kenn ñu daan.
L'homme des plus kaawale.
Non.
Moom nee na ma Idi, ma ne ko naam.
Waaw.
Mu ne ma nëb nëbagul.
Billaay.
Mu ne ko looy wax ni? Mu ne ma la 26 si guddi lay def open. Ndax nee na boo bëree da lay jàngal, boo xeexee moom waxaale wuñ ko, da lay wéy fànn ba 54.
Waaw. Dëgg la. Waaye man dama la ñëkk mooy rumeur yi may dox di dégg moom naka bàyyi te xam ne làmb du wër di wax de, entraîné na la toog say tànk.
Li mu ngay dégg.
Nee na ay man mënuma xeex, daf may duma daan ma, daf may jàngal bëre yooyu noonu maa ngi koy dégg.
Ah kon dégg nga loolu.
Ay su ma ko daan day bàyyi làmb, dama koy kii nëpp daan ko wàññiwu ko dara. Ndax doomu aadama daan ko amul lum teewul nga doon ndaanaan yow. Dana xam ne ndaanaan lay bëreel, xale lay bëreel.
Moom lan la kon?
Xaw ma de, waaye billaahi wallaahi idi seetaan nga ma seetaan ko.
Moom nee na xale bu ndaw nee na.
Boo yoroon las 1 million yooyu teg doo ko teg si bu ndaw mu war a jàkkaarloog nëb mii mënul ne de.
Lu tax?
Ah,
Lu tax?
góos ngay teg mu teg góos, nga xàcc nen mu xàcc nen, arbi ne leen pare ngeen, nga taxaw suul say tànk ne da ngay xeex ak nëb, doo ko digal.
Waaw. Nëpp moom nee na nëpp yow.
Ñi ma bëreel amul ku si jéggiwul saakoom.
Moom nee na yow doo samp jaaga. Bu ndaw neen doo samp jaaga.
Non, moom man kay moom man instant kay sama instant nii pour ma juumul 100 000 a ngi si.
Nee na moom doo samp jaaga yow.
Ak sama reliquat boo ko boolee 300 000 la fay mat na ñëw ñu teg ko.
Ngeen samp jaaga.
Barki Seydina ma ku njëkk a dóor, ku gën a ñeme, ku dàkk xeex yàlla na ko yàlla may ndam.
Ah. Pardon, waxaataw dégg.
Ku dàkk xeex, ku gën a ñeme, ku ëpp doole yàlla na ko yàlla may ndam.
Waaw. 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 Moom nee na loolu nga lim bi bool si.
Le 26 mars. Moom si gàttal damay bañ a ndamu rek ndax ndam yàllaa ko yor. Waaye bu yàlla puusoon nee laa la neen yéen ñaar jëflante leen ku mën sa moom duma.
Waaw.
Barki Seydina Mohamed l'an 2022 ba 62 du daan du niil.
Nee na bu ngeen tegoon paquet menthe fraîche doo màcc. Ay xooli rek nga yóbbu.
Xaalisu victoire yoonam new ci moom.
Lu tax nga ne xaalis victoire bi ñoom nekk?
Yoonam da see newul rek.
Mais nëpp dafa mel ni da ngaa daan liir jar na yokk sax.
Benn làmb la daan te da see dal. Papa Sambène moo ko mbot mu rocceeku mu daan.
Nee na yow sa combat bi nga daan dañ laa daw paquet nga suruxal ko.
Si gàttal dama kaa seetaan contact ñetti yoon. Munul daan mbër.
Waaye nag contact bu si mbër de.
Munul dara billahi wallahi bu ndawee dama lay wax day nappe. Te man xale laa, 4 janvier 96 laa judd.
Kon yow da ngaa bëgg a def bu ndaw pa.
Waaye bàyyi ma waaye bu ndaw instant yi man la bàyyi ma waaye ah.
Dama ne da ngaa bëgg a def bu ndaw pa.
Moo ma mag fuuf man samay mag man 4 ans laa nàmp fii nii. Amul ku ma laaj wen. Ñeentaat.
Daal li ma la bëgg a laaj mooy li ngay wax ni loo gëm la wala lu mafia bi toog si ginnaaw la ngay wax?
Waaw. Barke Seydina Mohamed Idi ma wax la ko tey lu nekkul ci man duma ko wax. Te alxuraan moo ko wax ku law xàkk walaw kaana murat donte dañ lay rey.
Waxal dëgg.
Mu ne booy wax tamit waxal loo xam wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa wala amul. Billaahi wallaahi taala bokkuñu sax man ak moom. Yoon nag dina def ni pensaay nga jékki-jékki tekki sa yoon te doog a xam.
Nee na ñi nga doon jël at moom bokkul.
Waaw. Ñu ma jël ñëpp ñoo ko mën.
Nee na ñi nga doon jël nee na
Sama carrière wax ma ka laa si bëreel koo xam dañ ne kii moom nëb du naataango.
ah bëri nga ay ndaanaan moom.
Limal. Ñëpp ñu ma daan ñëpp te benn mbër waxoon na fi lu kii damaa fàtte turam mu ne ñu dem. Ñoo ma daan ñu dem maa leen daan.
Kooku Bébé Saloum la.
Barki Seydina Mohamed.
Loolu Bébé ko waxoon.
Képp ku ma daan dégg nañ ko man.
Kooku Bébé Sall ma ko waxoon.
Waaw, kon li ma lay kon am na.
Moom Bébé Sall man maa defoon interview.
Billaahi Waaw, kon lu kon dëgg du romb nopp kon.
Mu ne ñu moom ñi ko daan ñi ko dem.
Waaw.
Amul ku ko daan taxaw.
Billaahi wallaahi taalaahi. Te man tamit ñi ma daan man ñoo xam ne ñoo ma daan. Te wax ma fa laa mos a daanoo ba sama ngemb laal suuf si làmb.
Bu amee tamit gisuma ko.
Barki Seydina Mohamed. Ñi may bëree man daan nañ ma, même bu Siteu xool ko daan na ma, mais ku mu signature man lay tudd. Na am na ñoo xam dañ lay daan mais duñ ko gëm ndax dañ lay xam. Géejawaay boobu mu dëkk fa laa vacances 7 ans xaw ma 8 ans.
Kon yàgg bu Siteu yàgg bu ndaw la.
Non, man ku ma si buur Siteu ak bu ndaw ñëpp te ku ma daan di ma abal yet bi de. Xaritu làmb sam papa ak sama yaay laa bàyyi si làmb ak suñu waa écurie.
Presse bi.
Non, presse bi sax am na ñoo xam buñ ma dëkkee damay bëre ak ñoom.
Presse am na ñu mën a bëre de.
Non, ku ma si jàpp ko tudd.
Bilaay presse am na ñu mën a.
Yoon bi ma jàpp moom Idi si gàttal.
Ah.
Yàlla na ma Yàlla suturaal may ma ndam rek.
Ah, tey jii promoteur bi.
Waaw.
Mooy Jax.
Waaw.
Mu tëgg la barki démb boo Njaay sa digganteeg Liiru Jaan.
Yàlla suturaal ma may ma ndam te daf may suturaalaat may ma ndam.
Dellu si waat tëgg la. Lan nga koy wax?
Waaw. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, ndax di ko wax ni moom day doxal làmb. Ndax bu xoolee espoir yu mel ni ñun mu ñuy tëgg kon bëgg ñoo dimbali moo tax. Man li may wax chaque jour rek ñi may àndal làmb mënaguñ see am xaalis. Tur lañ si wut te tur ku la kay may mooy ku lay tëgg. Damal stade bàkku yëngal def bay bëgg a dee, boo bëriwul doo mbër. Dégg nga ma? Te kuy yëkkati xaalisam di la ko jox kooku amoo fayam. Te ñun amuñu fayam ñun tamit.
Moom Père Jax.
Waaw, mi ngi doxal làmb, mi ngi ñuy jàppale, mi ngi ñuy kiiwal suñu yoon.
Ménagère.
Man Assise.
Terrasse.
Waaw.
Koy nuyu bu baax, nuyu waale Modou Anta ak
Waaw, di nuyu Modou Anta sans frontière. Waaw, borom lundi la 14.
Ay, mel na bu lundi boobu loo si wax?
Loolu lundi boobu dina mel ni buñ buy metti laa la wax.
Ay lundi.
Laa ilaaha illallah.
Ñàkk la ñàkk rob.
Man nee naan ku may xaar benn séance xaar ma lundi suba, lundi si ngoon kenn du ma gis.
Doo gis kenn.
Billaahi wallaahi.
Du ma téye caméra, du ma téye micro.
Keneen ku xewle laa ku dul Modou Anta mbëlee lañ lay wax.
Da ngay xaar.
Barke Yonent bi kooku xewle. Waaw.
Lan ngay tàggatoo sa kàddu gu mujj?
Waaw, di sant ñëpp. Man boo xoolee man Yàlla ñii la ma dénk ñii ay xale rek. Barke Sëñ Tuubaa ab falaa waroon njëkkee sax di nuyu sama grand yi suñu waa écurie. Barke alxuraan ñoom. Waaw, ñoom Moussa Lour ñii xam nga boo dëkkee si koñ baax mel nu la neex te yaataluñ la dara du la jariñ. Te man ñoom dañ maa yaatal te foofu li la moo tax ma gën a sentir sama bopp, amul mbër bu mag amul mbër bu ndaw, ñëpp ñoo bokk yam ñëpp. Boo la wax tête de file ressortissant de Fatick amoo koy tudd, ñëpp ay tête de file lañ ñëpp. Waaw, di sant sam booy yi nga xam ne man ñoom laa am. Barke Seydina Mohamed, xam nga ñii mun ñoo génn ku nekk 5000 5000 naa dañ la koy jox. Ñun ah bu ko kàlla su lay gàgg. Waaw, maa ngi nuyu à ce passage sax moom mooy porte parole mbëri.
Mooy sama tête de file.
Waaw, démb am na lu mujj ñu nag ba ma ko nee suba damay def interview, mu ne ma xel yee xol yi mi ngi fa, waaye ne sa copain nee ko sama copain la, ne ma su ma fa ñëwee daa am lu
Waa ngi yàq naa ne su lay garga.
Mooy loolu.
Su lay sama nit la, sama lépp la.
Waaw.
Am boolewuñu.
Dëgg la, sa mbokk la.
Sama lépp la.
Waaw, kon alxuraan wax loolu. Wala akar bu aw laa lu gën a jege moo gën a yey. Barke Sëñ Tuubaa.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo kàddu gu mujj.
Waaw, di sant nag ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, maa ngi gis ñu may jàppale si zaahir ak si baatin. Buñ nee zaahir si baatin, baatin mooy ñaan, zaahir mooy jox la sa alal. Waaw, di sant sam booy may àndal, du ma staay di ko wax parce que man ñoom laa am. Munu ma am ñu ko ëpp, munu ma am ñu leen sut, munu ma am ñu leen kii. Man ñoom ñoo yëg billaahi wallaahi taalaa ku si am juróom yéene nga ma ko. Am combat ak ñàkk am combat, fii 2 ans laa fi dëkk, 2 ans. Waaye mi ngi mel ne ay at laa fi def ndax dañ maa yaatal defal ma lu ne. Am koo xam ne nag du ma tudd turam, moom xam na ma xam, saa su ma ko waxee xam na. Lépp làmb moo ma koy defal. Ba ma gëjee si làmb tegguwul loxoom ba ni may ñëwaatee moo may jëndal billet, moo may jox xaalis ma préparé. Barki alxuraanu karim. Ba pare tamit nag lu ma gën a neex mooy conseil bi may def si man te sama morom la. 3 ans la ma magee. Xam nga kooku ay morom lañ. Du kii dara bàyyi ma. Maa sant ñëpp daal di gërëm ñëpp. Di la yóbbante lii ma lay wax nii. Damaa bëgg nga boo demee nag ma ko tegalal bu ndaw.
Moom koy egg moo tere mu seetaan ko.
Dégg nga ma?
Su ma eggee monté bàyyi mu dem.
Nee ko nëpp nee na seen waa kër dañoo luwe.
Waaw.
Te moom caat la, seen waa kër dañoo luwe.
Waaw.
Te weer ak morom ba daa jege, te saa su ma xalaatee weer ma war a fay dama ko koy sipp.
Saa boo xalaatee weer war a
Weer bu suñu waa kër war a fay dama ko koy sipp.
Dina mujjee métti si moom.
Billaahi wallaahi taalaahi, yàlla nañu yàlla suturaal yóbbuñu ba bis ba, mais du xeex, du bëre, du daan ma. Billaahi wallaahi ma duma ko ba mu tëdd.
Bu bëree.
Ma jàpp ko daan ko, ma ay gajaf lañ.
Lan nga wax Major TV?
Major TV moom mi ngi doxal làmb. Waaw, gannaaw ba si yëpp jàllee, man Major TV moo ma mooy doon sama deuxième interview man waaw mooy loolu. Di leen ñaanal fu ñuy séntu télé yi, ngeen dem ba romb leen. Barke Seydina Mohamed, yàlla mën na ko, am na ko, te yàlla na ko yàlla def, ndax yàlla moom lu mu yor doyewu ko dara pour jaam ñi la. Billaahi wallaahi taala. Xam nga gars yi dañ naan ñuy yeete, dañ naan safara safara safara. Yàlla bu ko neexee mu jël xeer yi wala kër yi ñu dëkkoon yóbbu leen safara. Yàlla lu lakk jaamam wala yax muutul màkkay bi lay xelay laax mu ne nit ki lu mu dund ba dees si lay dekkee, waaye doomu aadama du dee si ñaawteef. Waaw, te man baa nooran duñ jafe say ndab wala dacheri dunya fil xuraa yaa fataa yaa fataa no.
Da ngay nappaale bu ndaw.
Non, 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 man moom bu ndaw mag a tegee fa, man ndongab daara laa.
Ay napp toll ay ngay wàcce ne ngay bëgg day xaw a tiitaane di.
Te nee woon làmb ji dama koy junj nag fu mu ko teg noonu. Ñooñu duñ ñëw de.
Ku ñëw.
Ñooñu ñu muy dem di yàq xaalisam na aar boppam. Waaw, bu jéemee jàpp doomu ñeeñoo géwal bii.
Lu mu am si géew la jóge.
Damaa billaahi wallaahi, man xaalisu géew lañ ma ngéntee. Sam papa daa ñàkk xaalisam tudd ma si ñeeño la.
Da nga ne doomu ñeeño ak géew man.
Waaw, barke alxuraan, man Mbaye Dieye Faye mooy sama nijaay.
Soxla yow moo la tooñ.
Barke Seydina Mohamed. Waaye yow sa wàllu boobu yow man nga faral yow.
Man faruma kenn.
Barke Seydina Mohamed, man intérêt làmb laa. Man bu ndaw instant yi moom bu gore woon laa war a ñëw ma taala sama loxo mu dal si tëdd.
Daal faruma kenn.
Wóor na yàlla kan.
Que le meilleur gagne.
Waaye kon nag maay meilleur, man maay gañ.
Ñu ngi lay remercier.
Yow tamit ñu ngi lay remercier, man mi maay meilleur. Waaye baax.